Spécialement mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Kan moo si sëriñ?
Serigne Moustapha Sy Al Amin, sama sëriñ bi, sama yaakaar ëllëg. Moom la mu daal di wax.
Waaw, ci moom nga jébbalu.
Waaw, ci moom, man ci sëriñ yëpp laa jébbalu.
Ci kan?
Ci sëriñ yëpp laa jébbalu. Léegi moom la mu daal di wax gannaaw benn conférence, xaw ma gàmmu, mais daal dafa toog mu wax ne yoon bi nga xamante ne bi fi Macky Sall di jóge ba muy jaar ci yoon bi, yoon bi dara neewul woon ci yoon bi, mais nguur gi bi ñuy campagne jaar nañ ci yoon boobu, mais gis na ne yoon boobu dafa am kersa sax. Mu ne la fi newoon moo gën fuuf la fi ne, mu jur coow. Kàddu yooyu noonu, viralité bi mu def ak interprétation yi seen nit am, dégg nañ ci Mayaabe Mbay la mu wax mooy que ne bu dee Macky moo doon tibb di jox Serigne Moustapha Sy Al Amin, nguur gi amatul lu mu jox nit. Naka nga jàngatee li nga xamante ne propos yi? Ah, parce que man moom wax dëgg neex Yàlla, jaaxal na ma ku ne ak gis-gisam. Ñeneen nag dañ ne sëriñ daa war a maandu yem ci sëriñ, ñii ne maanaam citoyen la, dafa war a wax xalaatam ci penc mi. Ban njàngat nga ci am laataa ñuy dem ci excuse yi Mass Mboup suñu xarit li mu wax?
Naan damaa jàpp sax. Ndax réew moo nga xamante ni si les gens bëgguñu ku Dëgg.
wax xalaatam.
Maanaam sëñ bi li mu wax, wax dëgg Yàlla, man dama ci gisul lu jar li mu wax, gisuma ci lu jar. Lu jar ñu koy lekk ci réseau yi, di ko xas ak di ko jàq musiba. Vraiment man damaa gëm ni yooyu yëpp jaru ko woon, ndax li fi nekkoon moo gën li fi nekk. Man barki dem fii laa toog, ma ne la ñii ñoo gën a pire Macky Sall. Xam nga, maanaam ku ci nekk am nga droit wax lu la neex. Gis nga Cheikh, li am ba des ak man li ma gëm mooy que ni, te li ma gëm laa lay wax.
Évidemment.
Waaw, li ma gëm laa lay wax.
Doo ma wax li Ablaye gëm, ma ne doo ma wax li Ablaye gëm.
Li ma gëm mooy que ni amul benn divergence politique boo nga xamante ni si mën naa justifier atteinte aux autorités religieuses. Amut, ça n'existe pas. Divergence politique warut a tax ñu atteindre ñi nga xamante moo nekk suñu ay chefs religieux. Beneen bi topp mooy, gis nga ñoom, ce sont des piliers de la nation. C'est presque loolu.
Des
Des piliers de la nation.
Piliers, ah, des piliers de la
Ku ci nekk ñun da nga ko war a xam. Loolu lu leer la. Leen li des mooy que ni, gis nga, képp ku jàpp ne saaga ak xas suñu kilifa diine dina la may ndam, yaa ngi nax sa bopp. Te gis nga lii di xew day nur ni ñi dañ leen di fragiliser, te lii di am, ça ne fait que menacer li nga xamante ni si moo nekk la cohésion nationale et la paix. Lii rek lay def, amul dara lu ñuy def lu dul menacer cohésion bi nga ñu ko doon dund, menacer jàmm bi nga xamante ni si moom ko du mu, te loolu moo nekk li nga xamante ni moo daal doon la paix sociale. Xam nga li am ba des mooy que ni, xam nga sëñ bi day wax ni même bu xooloo sëñ Xaadim Mbàkke Naar boo ko dégg daf koy faral di wax mu ni, te yaakaar naa loolu sëñ bi jàngale na ko ci lu bëri bëri, ñun ñëpp xam nañ ko. Gisuma kuy toog xamut loolu. Muy wax mu ni na gone yi, na mag ñi yërëm gone yi te gone yi weg mag ñi, na mag ñi yërëm gone yi te gone yi weg mag ñi. Léegi nag bu fekkee dañoo nekk ci réew moo nga xamante ni si mag ñi fi nekk yërëmuñu gone yi, gone tamit weguñu mag ñi, day nekk loo nga xamante ni si lu doy waar lay doon, day yéeme. Toujours man je le dis et je le répète, actuellement ñun beneen façon Sénégal bi ñu am wala beneen façon sénégalais bi ñu am, à la fin yow doo comprendre justement que ni nii lan la ñu bëgg. Nit boo nga xamante ni si li muy def mooy que ni saaga ay kilifa nga li ñuy def Sénégal yi ko gën a delloo ginnaaw bokk na ci suñu kilifa diine yi ñuy saaga, di leen ŋàññi, di leen wax lu leen war a wax, ak nit ñi ak gor yi ni yàq, di leen jiñ sàcc, te alors ko nekk loo xamante ni ñoom dara leeru leen ci. Gis nga ñaari mbir yi buñ ko bawoon, Sénégal léegi mu avancé. Mais dëkk bi mënta avancé fii ak warum joxuñu war ma ñi nga xamante ni si moo nekk suñu ay kilifa diine. Léegi nag, bukki bu yebee waxambaane Ci doxin bala.
ci doxin bala.
Xam nga politique nekkul loo nga xamante ni si lu bon la wala lu xaraam la. La politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Xam nga Machiavel day wax mu ni la tout n'est pas politique, mais la politique s'intéresse à tout. Damaa gëm ni politique bokk na ci li nga xamante ni si moo doon jaamu Yàlla, parce que politique mooy l'art de bien gérer la cité. Képp ku taxaw ngir Defar sa dëkk, képp ku taxaw ngir défendre sa gox, damaa gëm ne yow da ngay jaamu Yàlla. Moo képp ku bokk ci liggéey, man noonu laa ko jàppee. Mais nag bu fekkente ni si dëkk bi ñu nekk Sénégal, nit ñi politique bi li ñu ko def mooy nekk benn outil de propagande. Politique bi li ñu ko def mooy ko ni xeexante. Politique bi li ñu ko def mooy yàqante der. Maanaam bala ñoo gën a mën a jël leen promis ko teg ko ci kaw rek, topp ko ni ko xujj, ni ko yow la, yow lay topp, fekk ne ko dafa xas ay gor, wax lu mu wax, yàq nit keteme, wax wax ju ñaaw, jiñ ñu sàcc, doo ko jël ni ko yow mii kat yow la ñuy fal, yow yaa baax. Loolu moom day nekk loo xamante ni vraiment Cheikh, on est plus que mal barré bu ñu amee lu mel noonu ci réew mi. Te del xool ci dëkk bi, ñi nga xamante ni danga naan ñoom la ñu fal wala ñoom lañu teg ay poste stratégique, daanaka ñu ci ëpp ci ay jamono bokkoon nañ ci ñi dàq mbelele ci ay plateau, ñu gën a virulent ci li nga xamante ni si moom moo décret bi. Waaye léegi boo jëlee waxkat fal ko, kooku est-ce que dina liggéeyal? Lim nàmp rek lay gàll. Mën na nekk. Moo tax ngay dégg nit mu ni la man mooy la man sama nekku ci luy defar baa luy yàq, man diw rek laay topp. Et on est te pourtant ko dañ ko jox benn poste bu stratégique, est-ce que déet na ko jaar? Xam nga ñi fi nekk nii di saaga kilifa yi, dañ ko war a arrêté. Man damaa jàpp ne képp ku saaga kilifa diine, rewande moo la jàpp. Fii kenn waru fee saaga benn kilifa diine parce que duñ seen morom bañ leen di saaga. Noonu respecté suñu ay mag. Bu ma déggee nit mu ni sëñ Moustapha Sy di moo ko gën a sell, daq koo julli, daq koo woor, xaw ma daq koo jaamu Yàlla, gënu ko lii, ëppale ko fi, daq koo jàng Alxuraan, nanga man. Xam nga ku sell ak ku baax, loolu suñu borom rek moo ko xam.
Wallaahu alam.
Ñun xamuñu ci dara. Xamuñu kan moo gën a sell, parce que fi ma ko teg fenn rek la, mooy que ni da ngay dégg sëñ mooy la, maanaam nit ki mën nga maa jege loolu te fekk na boobu yaa ma fekk sori, sori nga ma. Mën nga maa sori loolu te fekk jege nga ma.
Sori te jege, jege te sori.
Jege te sori. Sori te jege. Xam nga Yàlla day sàkk ak leer. Day sàkk ak lëndëm ci ak leer, waaye tamit day sàkk ak leer ci ak lëndëm. Yaakaar naa di nga dégg ñu naan la jeeñeer gu dolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal diggalam.
Akasa.
Xam nga loolu day am léegi.
Leer na.
Bu fekkente ni si yu mel noonu day am ci am réew. Moo tax man du ma ne du ma bokk ci ñi naan sëriñ diw moo gën citoyen ordinaire wala sëriñ bi moo gën kii. Tout façon li mën a xew mooy que ni waruma gi nga xamante ni war naa leen ko jox gu mat sëkk, dinaa ko jël jox leen ko, parce que waruma googu moom la ñu yelloon. Ndax quoi qu'on puisse dire, ñoom seen maam moo leen ko fi liggéeyal. Nekk fi naan robinet bi daa tëj ak dafa nangam ak nangam, loolu amut. Fii amut benn kilifa diine bu fi nekk di tumuxanke, ça n'existe pas. Gëwuma ko, parce que damaa gëm ni ñoom seen maam liggéey nañ loo xam ñoom daf leen a teral ba ñoom ñuy teral ñoom, maanaam toog am ay taalibe rek, nit ñëw leen dénk laa sama bopp àdduna ak àllaaxira rek, yow kooku amoo fay, loolu rek teraanga la. Ngay toog ñu di la war maa ñu lay woo nga naan si wala nga naan labbayka wala nga naan Mbàkke, loolu rek teraanga la. Maanaam da la gënta neex bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa, da la gënta neex bokk ci njabootu Seydi El Hadji Malick, da la gënta neex bokk ci njabootu Baay wala njabootu keneen ak keneen. Loolu rek teraanga la ci àdduna. Kon damaa gëm ni kon ñoom amuñu lenn loo nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy daw ci ginnaaw benn politicien. Xëy na peut-être bu ñu dee politique, xëy na pour bëgg defar réew moo leen ci dugal, mais fekkente ne ci politique bi dafa nekk loo actuellement dafa changé ba tey jii nii, boo waxee loo nga xamante ni si bokkut ak ñoom lu ñu bëgg, ñu daggal la ay saaga, vraiment day nekk loo xam wax dëgg Yàlla Cheikh, c'est déplorable et c'est regrettable à la fin ci réew mu mel ni Sénégal, ñu toog ñoom boobu ñoom bëgg ni benn nit bi moom moo leen gënal ki nga xamante ni si moom moo nekk ki benn nit bi moo leen gënal ay kilifa diine. Xam nga, je reviens un peu ci li wax ne la ndax du ma ne benn sëriñ moo gën kenn, je reviens un peu ci loolu. Mooy sori sa jege ak jege di sori, ndax booy xool da nga naan yoon bi, maanaam tool bi, ñag man ko ba noppi. Xam nga bu dee yoonu tijaan, bu dee tarixa tijaan bi, ñag nañ ko ba noppi, bu dee tarixa murit bi, ñag nañ ko ba noppi, bu dee beneen tarixa aussi ñag nañ ko ba noppi. Waaye si xam nga lan mooy yàq tool bi?
Muy lan?
Xam nga liy ruur tool bi?
Liy ruur toolu jàmbur.
Liy ruur tool bi, ci biir ñag bi lay jóge.
Ci biir ñag bi.
Waaw, lii ruur tool bi, ci biir tool bi lay jóge. Ñoom ñoo koy ruur, maanaam ñi nekk seen biir ñoom ñooy ruur tool bi.
La ko meññi mën na ko yàq.
Bien sûr. Moo tax damaa gëm ni ku ci nekk ci ñun fa nga nekk, war ngaa mën a fexe nekk ab mur wala nekk ab ñag boo nga xamante ni si yow kenn du jaar ci sa jëmm di xeeb tarixa bi. Je sais pas tu m'as bien compris ou pas. Ku ci nekk ñun war ngaa fexe góorgóorlu ba yow kenn du yëpp Tarixa bi du ko jaar ci yow, waxuma laa nag di yëpp sëriñ bi di ko jaarale ci yow.
tarixa bi.
Léegi nag bu fekkente ni si wax dëgg Yàlla doo nekk ci réew moo nga xamante ni si tey ñenn ci sëriñ si Ñoo ñu dàq politique. Boo déggee Cheikh Thioro Mbacké, kenn jug fële tuddee ko, wax ko beneen tur boo xamante ni si neexu la, te pourtant dañ la Cheikh Thioro Mbacké nekk kilifa biir Touba, am ay taalibe normalement, am ñu koy sukkal ak di ko raamal. Nga dégg ni tegal la ci beneen wax boo xamante ni si tegginu, mais Cheikh, loolu dalay metti. Boo jàpp ni parfois li ñuy wax Cheikh Thioro mi metti ma bi ma ko déggee mu naan man bu ma dem jéeg laa benn yor laay say wax jooju damaa metti ma woon lu ma gën a du ko yëkkati ci gémmiñ, waaye mënu ma ci dara. Te ni mu mettee noonu la méttee keneen ak keneen. Mais damaa jàpp ni ku ci nekk ci ñun war ngaa mën a wormaal ñi nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay kilifa diine, ñu xam ne ñi dañ leen a war a wekk, dañ leen a war a jox cër, parce que aussi fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi. Nañu moytu di fragiliser li nga xamante ni si moo nekk tarixa yi, nañu moytu di menacer li nga xam ne moo nekk la cohésion nationale ak li nga xamante ni si moo nekk la paix sociale bi nga xam Sénégal ci lu yàggu dund. Nga fekk bëgguñu mag ñi, fekk joxuñu leen cër, mënuñoo am lu baax. Kon foog ñu respecté leen. Ñu jox gëdd Touba, jox gëdd Yoff gi Cambérène, jox gëdd Kaolack, jox gëdd Tivaouane, jox gëdd faneen ak jox gëdd Thiénaba, jox gëdd faneen ak faneen. Mais xale mënuñoo nekk ci dëkk bi képp bu ko ni yow fii waa léegi pomme de terre moo ma gënal new, moo ma gënal pomme de terre, moo ma gënal pataas, mais dafa jar xaste.
Nee nañ kuñ ci tëj sa avocat baaxul.
Mais vraiment. Mais man ndoxu siwo moo ma gënal Casamance, mais loolu dafa jar rayante. Mais jërul xas kenn. Nit ku nekk am nga droit ni man lii moo ma gënal. Vraiment. Mais bu dee dëkk boo nga xamante ni si les gens sont pas démocrates, ñoom li ñu bëgg rek kenn ngay topp. Gis nga, l'unanimité moom mënu ko fee def. Personne ne fait l'unanimité dans ce pays. Yàlla bu ñu sàq sax amut loolu, kon moom mënu koo am. Damaa gëm ne ñi fi nekk di xaste nañu arrêté seen xaste bi, nañu arrêté ñi nga xamante ni moom lañuy jël di leen xas, teguñu ko fenn. Nañu bàyyi kilifa diine yi ñuy xas. Vraiment, c'est pas joli.
Jërëjëf. Mass Mboup yëkkati woon na ci ay kàddu, mais baalu na. Naka nga jàngatee li ni mel? C'est devenu benn kii, benn habitude, wax la ngay wax ba pare ñëw baalu. Moom tamit yëkkati woon na ay kàddu, wax ne sëñ bi ci li mu ne na xam ne ay maamam lañ ko rusee, comme daal que na yem ci palaasu sëriñ bi mu ne et consort. Ban gis-gis nga am ci kàddu Mass Mboup yi?
Xam nga li am am na ba noppi. Le coup est déjà parti. Li ñu def def nañ ko ba noppi, li ñu wax wax nañ ko ba noppi. Donte nag bu leen neexee mën nañ jéggalu, c'est normal, dañ leen di jéggal, na leen sëñ bi jéggal. Man c'est pas du man la ñuy jéggalu wala keneen wala keneen la ñuy jéggalu, mais ki ñuy jéggalu mooy ki nga xamante ni si moo nekk sëriñ, parce que ñoom ñoo ko wax kàddu yooyu noonu. Mais quoi qu'on puisse dire mooy que ni wax say wax boo mu ne xam ne li nga wax du yoon, nga dem déglu ko, mu leer na li nga wax nii du dëgg du yoon, après nga génn nga naan da ngay jéggalu nangam ak nangam. Loolu moom vraiment day nekk loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla damaa leen ñoom ñoo ko tay, parce que ay magum jëbb la, defuñu dina jàpp leen, xam nañ lu baax, xàmmee nañ lu bon. Nit nag booy wax da ngay góorgóorlu nga wax sa aqulaay taala. Mais leader politique, sànq nee naa la amul benn divergence politique bu war a tax, Cheikh, ñuy dal ci suñu kër kilifa diine. Politique daf koo jarul, politique jarul ma, Cheikh, may xuloo ak yow. Waxuma laa nag ma jël ay kàddu ñaaw di ko teg ci kilifa diine, rafetul. C'est pas bon. Xaw ma Mass Mboup ma yabee ak keneen ku mu ci mënti doon ak foo mënti bokk, lu ñu nekk teguñu ko fenn. Am na ci loo nga xamante ni wax dëgg Yàlla, Cheikh, man damaa jàpp ne bëgg lu neex leader politique, bëgg lu neex parti politique, bëgg xale yi jox la ay kii ni la yow yaa fi nekk, yow la ñu topp, jarut ngay toog di wax ay kilifa. Parce que yoon bii fi yoonu barki yoon bi jëm Wakaam moo ma gënal yoon bi jëm Liberté 6, jërul waa Liberté 6 di sànni ay xeer. Damaa gëm ne jëru ko. Te sax sëñ bi dafa tuddul kenn. Mooy li ma la wax démb. Ñoom ñoo nekk ñoo nga xamante ne ñoom xaaruñu ko tudd leen. Maanaam ñoom ñoo yab seen leader, maanaam ñoom respecté wuñ seen leader, wéguñu ko, joxuñu ko cër, nawla wuñu ko, ba tax na lépp lu nit wax rek lu mu tuut tuut ñu ni moom ngay waxal. Léegi nag comme yi yéen a jàpp seen leader def ko nii weer ko, mais vous n'avez qu'à assumer. Nii na ko bëgg a weer. Bu fekkee ne nag sëñ bi daa wax, yéen ngeen ñun suñu nekk suñu sëñ bi wax engagé wu tuddul kenn. Mais da ngeen
Sëñ bi wax ñu ne Sonko lay waxal.
Waaw, sëñ bi wax rek.
El Hadj Diouf, El Hadj Diouf wax ñu ne Sonko lay waxal.
El Hadj Diouf wax ñu ne Sonko lay waxal. Waaw, mais tamit vraiment kon daal képp ku wax dara daal, képp ku wax lu tegginewul daal, Sonko nga waxal. Mais arrêtez quand même, il faut arrêter. Da ngeen di bàyyi, maanaam bala moo neex da ngeen di bàyyi ba ñu.
Ba ñu tudd tur.
Ba ñu tudd ko. Ñu ni xeer yi, ñu ni ko xëy ku moom xar mi ko ci guum gi. Xam nga nit da ngay respecter sa leader. Man de respecté naa ku ma mag, respecté boo xamante ne si wala boo respecté naa sama respecté boo xam ne bu ma romboon nga romb naa ma hee.
Doo gëstu.
Borom gàttaay bu rëy bale du ma la gestu, donte ne xam naa ne man damaa gàtt, man ngay waxal, mais du ma la gestu.
Ndax damay bàyyi ba nga tudd sama tur ma doog laa wuyu. Mais yow, ñu ni ñuul na, nga ni grand bi ngay waxal. Ñu ni weex na, nga ni grand bi ngay waxal. Ñu ni manipulateur, nga ni grand bi ngay waxal. Ñu ni lii, ñu ni grand bi, ñu ni le grand lii, ñu ni grand bi ngay waxal. Mais ba kañ? Yéen tamit ne au moins respecté leen seen leader bi, jox leen ko cër, ngeen xam ne moom kilifa la ci réew mi. Il est le premier ministre du Sénégal, il n'est pas n'importe qui.
Parmi les 20 personnes les plus influentes.
Bien sûr. Nit bu am solo ci réew mi. Nit bu am ndombal tànk la, nit bu am gëdd, nit bu ñëpp war a respecté la. Kon yéen ñi ko war a gën a njëkk a respecté, ngeen jox ko gëdd, jox ko cër. Ngeen xam ni lii nit ñi di wax, amaa nag nit ki bi mu wax tudd ko, kenn tudd turam, kon du yéen yéenay toog di ko mettre en collaboration ak moom. Waaye damaa gëm ni yéen respecté wul seen leader. Bu ngeen ko respecté woon, lii di xew kenn du ko tudd. Mais nag comme nawlawu leen ko, joxoo leen ko cër, mais nii rek la mën demee.
Jërëjëf, am na solo. Revirement laay defaat parce.